Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Am na solo.
En tout cas.
Combat Balla Gaye ak Tapha Tine bi, noo leen ko gisee?
Non, kon loolu combat la. Combat Balla Gaye Tapha Tine Waaw, ma ne ko combat la rek.
Humiliation moo fi nar a am.
Balla Gaye bu pare day moom day xeex, day bëre quoi. Xaw ma nag Balla Gaye mu ñëw à 50% wala 70%, mais Balla bu ñëwee 100% moom, combat ak Tapha Tine dina neex.
Mais est-ce que ak défaite bu mu jógee, est-ce que combat Tapha Tine bi du risque si moom?
Du ci dara. Du ci dara. Balla yàgg na jóge si defet, ñëw si gir gars yi, ñëw bëre daan. Bu muy daan Gris Bordeaux ci defet la jóge.
Balla Xamul Balla de, ah. Xamoo Balla de.
Balla après Balla borom jom.
Balla xam naa bu baax.
Balla Bu la xeebee mën nga koo daan daan bu yomb. Balla bu la xeebut da lay préparé. Laajal Modou waxulu bi tàkkusaanam boobu noonu. Mu doon roi des arènes nag, roi des arènes am na tàkkusaan boo xam ne Modou du ko fàtte.
Mais benn affaire jaaxal na ma, le fait que ñu teg Siteu, teg Tapha Tine, teg xawma kan, moom mu choisir Tapha Tine. Pourquoi moom mu choisir Tapha Tine?
Juste pour wax la ne la du moromu ñeneen ñi. Te non seulement Aziz Ndiaye moo ne ko mu choisir, mais tamit foofu daa am benn message bu ma fay lancer. Promoteurs yi nañu respecté yeneen promoteurs yi. Yaa moom, yaa aaye, yaa am xaalis, warut a tax nga monopoliser làmb. Nañ bàyyi yeneen promoteurs yi di tëgg. Am na yenn combat yoo xam ne da ngeen di bàyyi yeneen promoteurs yi jaayante ko tëgg ko, mais mënuñoo ñëw indi ténor yëpp teg leen ci table ba pare choisir yeneen ténor yu fa nekkul, ba pare jël yenn boy yi tàng yëpp bëgg leen tëgg, mënul ne.
Matar Gueye Gueye de, Matar Gueye Gueye rek.
Non, du wala Matar léegi.
Matar maa ngi koy ziar di ko bëggee.
Matar.
Matar Gueye.
Naa la kii.
Matar Gueye, billaay wallaay, maa ngi koy ziar. Ah waaw.
Ni Balla Gaye mën na génn si combat boobu?
Ah ba Balla lu mu dugg mën na ci génne bu pare nag.
Yi mujjee wane ak yi Tapha Tine mujjee wane, yi Tapha Tine yi moo gën a meilleur de.
Waaw, mais dafa bokkul. Déggoo ñu ne la Balla parewul woon, parce que lii la coach wax rek moo ci nekk, parce que Balla ñi mu bëreel am ci ay jafe-jafe, xëy na da leen xeeboon.
Tout le temps.
Voilà, dafa jàppoon ne buy nelaw sax moo leen man, fekk na ñooñu pare nañ bu yàgg.
Man Bakary daf may faj quoi, barke Rasulullah jëmm ji.
Rek lay rey.
Dafa neex de kii.
Comprendre nga Balla Gaye bu ba.
Bakary yi la meilleur. Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Matar.
Mon frère, maa ngi lay ziar.
Léegi nag Matar Gueye, xaaral.
Baax a baax Matar.
Doo siif bu nit ñi di wax, doo leen dog, da ngay noppi ba sa tuur wax jot nga wax.
Damaa nuyoo rek, damaa nuyoo, waxuma de.
Non, loolu rek, parce que keroog loolu nga ñu def, dañoo ruube.
Waaw.
Jëlaane.
Noppi ah.
Non, ma ne Balla Gaye lu mu dugg bu paree, lu mu dugg mën na ci génne, parce que Balla borom jom la, et puis Balla ñemewul gàcce noonu quoi. Boo gisee Balla yi mu combat bi yu ëpp yi mu daanu, kenn ñi mu ay promoteur comme ay promoteur ñoo koy tëggal, du ñu def dernière face to face. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko wala déet. Man j'ai remarqué que ne Balla bi ko Bombardier daanee dernier combat bi, jàkkaarloo amaatul. Bi ko Boy Niang daanee tamit defuñu dernière face to face. Man j'ai remarqué que ne Balla ñemewul gàcc. Et Balla borom jom la aussi, lu mu dugg bu paree, bu fekkee ne pare na, mën na ci génne quoi.
Loolu laa jàpp. Te nag man ndox du bàyyi yoonam quoi. La daanoon Tapha Tine bu fi nekkaatee, defe naa ndox du bàyyi yoonam. Mais Tapha Tine bi ma gis nii, Tapha Tine bu ànd ak ay mbokkam la, Tapha Tine bu màgg ci làmb la. Même communication boo ko déggee da lay wax ne la ñi may àndal ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am lu mu yore, te kenn ku ci nekk li mu yore dama ko nangul. C'est-à-dire kon Tapha Tine ba woon ak bii bokkul, parce que seen combat 2013 la woon, il y a 11 ans de cela. Donc lu bare bare bari changé na fi, lu bare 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 changé na fi. Donc mën nañu xaar combat bu neex. Man loolu laa jàpp quoi.
Mais yow jàpp nga ni ci fii ak mois de juillet, maanaam forme yi Tapha Tine di indi, Balla Gaye mën na ko dab si état de forme?
Bu baax, bu liggéeyee. Balla rek bu Balla bu amee
Yow xamuñu sport de.
Bu décider pour liggéey, billaay wallaay mën na ko romb. Waxuma la dab, mën na ko romb. Mais Balla restera favori hein, devant Tapha Tine.
Ah, parce que moo ko daanoon.
Merci beaucoup. Moo ko daanoon ba pare, il était roi aussi, xam nga. Ba pare nag Balla ñi mu fi tegale daan, Tapha Tine wax dëgg yàlla tegalewul ñooñu daan quoi. Waaw.
Mais Tapha Tine moom, combat bi est-ce que du risque si moom?
Pardon?
Tapha Tine, combat bi est-ce que du risque si moom?
Non, amul lu mu ciy perte, parce que bu ko Balla daanee, Balla bu ko daanee war na ko daan.
Le fait que mu dem ba tourné waat.
Non, Tapha Tine tourné wul. Balla Gaye mu ngi au sommet ba léegi.
Balla bu ko daanee day gën a sori Modou Lo de.
Non, du gën a sori Modou Lo, parce que Balla bu ku mu daan, Balla ku mu daan wàcce nga, parce que nag ñi mu daan moo tax. Te bu fàtte ne moo ko daanoon. Tapha Tine amul, dafa am lu muy gagné ci combat bi, amul lu muy perte.
Matar, maa lay nuyu.
Wala ñàkk
Làmb dafa yéeme.
Waa Cheikh Papa, maa ngi lay ziare, Maa ngi ci jàmm.
jariñu la doon.
Lépp cool.
Lépp cool, waaw.
Ñoo ngi si Balla Gaye Tapha Tine de, noo gisee combat boobu?
Non, man bi may dugg dafa am fu ngeen nekkoon, benn juge bu am solo muy Reug Reug. Maa ngi lay nuyu Bakary, maa ngi mon frère, maa ngi lay ziare.
Jaar bu baax.
Leylani mon frère.
Dégg naa la grand.
Maa ngi leen di nuyu di leen bëgg.
Ci la paix.
Bi may dugg dafa am fu ngeen tolloon. Man staffu Tapha Tine, man ñiy wër Tapha Tine, man ñooñu damaa xamul ñooñu lan moo leen dal.
Moom laa wax ñii léegi de.
Damaa xamul ñooñu lan moo leen dal.
Ci lan?
Yow tey.
Elino.
Xaaral rek Bakary, bu ma reere bul yàq.
Non, man j'ai rien dit de. Yow Matar kay déggul ma, man j'ai rien dit.
Yaa ngi dégg li ma la wax yow Jeylaani?
Naam.
Balla Gaye dafa jóge ci Boy Niang, Boy Niang daan ko. Balla Gaye dem dugg ci ruqam. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ku maîtriser làmb, xam làmb, xam ni mi ngi waaj loo xam si heure boo waraa ñëwaat ci làmb den la Balla Gaye lu mu fi defaat. Yaa ngi dégg li ma la wax? Tapha Tine def benn parcours bu extraordinaire ba toll fii mu toll tey. Mu war a dem bëre ji titre roi des arènes. Bu doon année balance sax na toog xaar.
Du ma ko def de.
Man lii
Waaye dafa nànk rek, gis nga Jeylaani, bu leen dugg ci affaire tey damaa war a am xaalis ak d'accord, neex na trop.
Mais
Matar, il y a un combat qui est plus important que le combat de la lutte, c'est le combat de la vie.
Noppi naa.
Gis nga temps bi xaarul kenn Matar, sportif lañ, temps bi xaarul fi kenn, dañ waxante dëgg. Sama benn papa loolu la ma doon wax tout le temps, ne ma temps bi xaarul kenn. Da ngay nekk mbër, mbër bëre, bëri la, bëri lañ ko xam ne mbër bëre. Man Modou Lo mi ma gis moom bàyyi na bëre. Man sama conviction la nag.
Man li ma gis, man damaa yaakaar ne yow bu la Matar su la waxee ne la làmb ji nee na karaj, moom daa gis caabi ji ba dem Italie. Yaa ngi comprendre? Bu Reug Reug nag gisagul caabi.
Caabi.
Wuy ma.
Merci, waaw.
Gis nga Matar.
Yow Yow Bakary,
Matar bàyyi ñu. Yaa ngi ñuy neexal di ñu diw beurre bi. Déglu ma rek, yaa ngi ñuy neexal di ñu diw beurre bi pour ñu jël Lac de Guiers. Jëluñu Lac, ñun Boy Niang lañ soxla te papa ji ñëw na. Xam ne loolu baaxul ci doom ji.
Barke Barke yàlla duñ bëre.
Boy Niang lañ soxla.
Mama bi duñ bëre de. Mama bi rek rek ak.
Waaw, léegi nel Boy Niang yokkal nañ ko 10 millions.
Léegi mën naa àggale wala ma bàyyi?
Ah non, léegi Matar, fi ma newoon foofu laay wax. Ma ne la Tapha Tine combat côté boobu da nga ko ciy comprendre, parce que Modou Lo mii, Modou Lo bàyyi bëri la gën a jege. Man nag du ma fi nekk koo xamante ni dana day noppal ko ji ma koy xaar, du ma ko def. Tapha Tine day liggéey, staffam dañuy liggéey. Tapha Tine père de famille la, soutien de famille la. Man yow Matar, boo doon bëree, boo nekkoon fii Tapha Tine nekk tey, ñu ne la ñore 150 millions, xaw ma 100 millions ak année blanche, ban ngay def?
Yow Matar Gueye mi bi muy bàyyi 8 millions lañ ko dig ne ko kaay bëre mu bañ. Ah yow it.
Sa kolu saytaane gi nga yor gis nga yow dinaa la fekk fi nga nekk nokk la yow baax na rek.
Mais jëlaani Tapha Tine en cas ah Balla Gaye su ko daanee mooy bëre roi de.
Waaw.
Damay wax waa mën ngeen a bàyyi, mën ngeen a bàyyi màggale,
Non, loolu moom Tifa xam loolu moom xoolal loolu moom bu yeboo nga def ci croix Cheikh.
mën ngeen a bàyyi màggale.
Modou Lo nitu kàddu la, Modou Lo dootul bëre ak Balla Gaye.
Non, loolu moom, loolu Seex moom, loolu moom daa dina génn.
Loolu moom Cheikh na sa xel dal ci lu côté boobu noonu. Modou Lo bu Tapha Tine daanoo si Balla Gaye sax, Modou Lo mën na bëre ak Tapha Tine bu fekkee day bëriwaat, bu fekkee day bëriwaat nag laa la wax.
Ba day bëriwaat googu wóorul kenn nag.
El Nino waaw.
Merci beaucoup. Gis nga Tapha Tine amul lu muy perte si combat am ak Balla Gaye, amul lu muy si perte.
Mais nag Jeylaani, xam nga combat lu ma ci jaaxal.
Waaw.
Balla Gaye ak Tapha Tine dañoo am ay jaar-jaar de avant ñu dugg ci arène. Te loolu yabel la ci làmb. Dafa am Tapha Tine ak Balla Gaye dañoo am ay jaar-jaar avant ñuy bëre arène.
Mbapat.
Si si si.
Yaa ngi dégg li ma wax, te loolu yabel la ci làmb. Gis nga Balla Gaye bi ne ko Tapha Tine ni mu ci saware.
Waaw, loolu parce que xam na ne kii nooy neexam la.
Waaw, mi ngi noonu daal, loolu daal moom ci jaaxal ko.
Mais Matar mbapat
Parce que moo ko daanoon, daan na ko mbapat, daan ko arrêté.
Ah,
Mbapat ma nu mu demee woon?
ba Tapha Tine kii Balla Gaye moo ko boot te lañ tegoon.
At yi day dox de. Ka da kaa mbot et puis dañoo bëri combat bu yàgg sax, combat bu metti.
Non, combat bi dafa yàgg nag, bëri nañ lu yàgg de.
Yaa ngi fa woon?
Mais loolu du ci dara Matar, at yi day dox de.
Non, mais xam nga luy problème bi, parce que booba Tapha Tine ci biir bëri bi day jekku na Balla Gaye, ay dàgg na Balla Gaye foo xam ne si tey mënoon na ko daana daan, mais fu mu ci àgg Balla Gaye du ko daan. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Yaa ngi wax tëleewu Moustapha Tine.
Ñu bëree të bëree tëaat, te boo xoolee bi ko Balla Gaye di daan, yaakaar naa ne pied boobu sax Balla Gaye lim ci daan mboot bëriwul, ci la ko daan, ci la ko daan de.
Pied droite bi waaye.
Wax naa loolu leer. Léegi nag
Mais loolu du ci dara.
yabel goog, gis nga kaa ma xamale, gis nga Jeylaani, yow xam nga ni mbëri yu ci bari, mbëri yi nekk nii ci kaw nii sax nii fi mu toll nii nekk VIP yi, dañoo am ay jaar-jaar yi mbapat ba dugg arène ba fekkante ci kaw.
Matar.
Loolu seen histoire naturelle.